Xibaar nawetaan dañ koy tàmbalee partout si Saloum. Bu ñu demee fële sa département Nioro, te final phase départementale moo amoon si diggante Kër ay Poste ak Nioro. Ñoom ñoo doon laale ASC Guy gi bu Nioro ak ASC Daara ji bu Kër ay Poste. Kër ay Poste moo gagné si tiro bi parce que football nañ 90 minutes, kenn du dugalut sa kaw morom. Mais biñ demee si teg door yi, si la xale yi Kër ay bi dugal ñeent, xale yi Nioro yi dugal ñett. Moo tax tey Kër ay foo sànni mbatt mu teg, parce que victoire bi moo rëy. Waaw, xale yi Kër ay bi yëpp teg nañ jóg ànd ak ASC yi nga xam ne ñoo nekk l'arrondissement Médina Sabakh yëpp dugg Nioro am fa ndam. Kon ASC Daara ji bu Kër Ayib mu ngi woy di def ay jaloore, parce que dem na Médina Sabakh am fa ndam, dem Ngayène Sabakh am fa ndam, dem Paoskoto am fa ndam. Tey mu dugg Nioro yanu ASC ba fa gënoon mag dóor si suuf. Kon ASC Daara ji actuellement nii mooy buuru Nioro. Ñu koy ñaanal mu dem Kaolack am fa ndam, bu jógee Kaolack dem phase nationale am fa ndam. Loolu lañ koy ñaanal moom ASC Daara ji bi nga xam ne moo nekk Kër Ayib, war a représenté département Nioro foofu si Kaolack. Bu ñu demee fële sa ngay si Sangap, match bi nga xam ne moo doon daw si diggante ASC Ngoyaan gi bu Sangap moo doon affronté ASC Déggo bu Mbàpp, waaye ASC Ngoyaan gi moo gagné 1 bal si dara Déggo bu Mbàpp foofu si stade municipal bu Sangap. Bu ñu continuer dem fële sa Cissé Kaymor, match bi nga xam ne moo doon daw si diggante Njargen ak Jakarta Maani. Jakarta Maani tey ñoom ñoo gagné benn, dañ leen a gagné 1 bal si dara. Kan moo leen gagné? Njargen moo leen gagné 1 bal si dara. ASC Xay bu Njargen moo gagné. Bu ñu continuer dem foofu si Sonkorong, ASC Jàppo bu Ndakaar Sonkorong moo fekk ASC Brésil biir Sonkorong dóor ko 1 bal si dara. Tey ñoom Moussa Touré kon tey seen bis neexut, parce que dañ leen dóor 1 bal si dara foofu seen stade. Bu ñu demee fële sa Paoskoto, match final bi nga xam ne moo doon dox si diggante Cité Forage ak Pathé Badiane. Pathé Badiane dañ ko dóor 1 bal si dara. Cité Forage moom moo gagné final boobu nga xam ne doxoon na si digganteem ak Pathé Badiane, mu nekkoon match final bu neex. Bu ñu continuer dem fële sa Kër Samba Dieye, match bi nga xam ne moo doon daw si diggante Kër Jànko ak Satokoy. Kër Jànko tey dañ ko dóor 1 bal si dara foofu si stade municipal bu Kër Samba Dieye. Waa Satokoy ñoom ñoo dóor 1 bal si dara. Bu ñu continuer dem fële sa Maabo, match bi nga xam ne moo doon daw si diggante ASC Jàkkaarloo bu Kasaas ak ASC Damel bu Siin. Damel bu Siin dañ ko dóor si tiro bi 5-4, parce que moom dafa raté benn, xale yi Kasaas yi dugal juróom. Moo tax xale yi Kasaas yi ñoom mujj gagné match. Bu ñu demee fële sa Pësi Ngayen, match bi nga xam ne moo doon daw si diggante Ngayen ASC Jagle ak ASC Déem gi bu Pësi Ngayen. Pësi Ngayen dañ ko dóor si teg dóor yi parce que dafa raté benn. 5 la Jagle dugal, ñoom ñu dugal ñeent. Match bi 1-1 la jeexee woon. Mu nekkoon match bu amoon importance si Pësi Ngayen parce que demi final loon, waaye da ko mujj ñàkk. Kon xale Pësi Ngayen ñu ngi leen wax décourage, xaar leen ba déwén. Li ñuy wax guddi guddi Jagle moo ba léegi muy continuer, parce que Jagle ba léegi moo teg tànk foofu si Ngayeen Sabax. Bu ñu continuer dem fële sa Kër Kaatim Jama, match bi nga xam ne moo doon daw si diggante Pakan ak Kër Kaatim Jama. Kër Kaatim Jama dafa jàpp Pakan, écrasé ko 3 bal si 1. Xale Pakan yi yéex nañoo dugal parce que si deuxième mi-temps bi la ñuy door a dugal seen benn bii. Mu mel ni daal Kër Kaatim Jama am na force bu nga xam ne tey waa Pakan yi attanuñu ko woon. Bu ñu continuer suba ñu dem fële sa Faalifa, match bi nga xam ne moo war a daw si diggante ASC Daara ji bu Faalifa ak ASC Jàmbaar bu Faalifa, lu jëm ci wàllu ONGAM demi finale suba si lundi ji tombeek 13 octobre 2025. Bu ñu continuer dem fële sa Ngayen Saba, suba dinañ am match bi nga xam ne dina am fële sa terrain bu cekkeen. ASC Xay gi bu Njaabo moom mooy war a affronter ASC Jàkkaarloo bu Ngayen Sabax suba lundi tombeek 13 octobre 2025. Waaw, mu nekk match demi final war a daw si diggante Njaabo ak Ngayen Sabax. Bu ñu continuer ba tey suba parce que fële sa kër ay poste dinañ am match bu nga xam ne dina daw si diggante Bokk Jëf ak ASC Daara ji bu kër ay bi nga xam ne moo doon football tey suba mooy football, parce que ministre bi li mu wax dalee dafa gàtt, moo tax ñuy accélérer match yi. Suba bu ñu continuer fële sa Ngayen Sabax dinañ am demi final bu nga xam ne dina daw si diggante Renaissance bu Ngayen Sabax ak ASC Manko bu Ngayen Sabax. Demi final boobu ku ko gagné di nga affronter jàkkaarloo xale jàkkaar xale di nga affronter ak Jagle. Waaw, Renaissance ak Manko ñoom ñooy war a laale suba si lundi bi foofu noonu si Ngayen Sabax. Bu ñu continuer dem fële sa Sangap, ASC Linguère bu Jagle Omar moom moo war a laale ASC Saraba bu Sangap. Saraba bu Sangap nag suba il faut mu am victoire pour mën a continuer si fomi. Bu continuer bu amee défaite rek dina doon catastrophe si moom suba. Bu ñu continuer dem fële Kaymoor, suba dinañ am diggante yar bi bu kër Ali Janko moom mooy laale Espoir bu kër Ayib Touré. Mu nekk match bu am importance suba si ñaari équipe yëpp, parce que quart de finale coupe maire la, képp kuñ si gagné da ngay toog dem ñibbi.
Waaw, bu ñu continuer dem fële Kër Samba Dieye, suba dinañ am match diggante Warriors bu Vélingara ak ASC Gaynde gi Podaf. Podaf moom mooy laaleeg Vélingara foofu si stade municipal bu Kër Samba Dieye. Bu ñu continuer, suba dinañ amaat match fële sa kër Katim Jama diggante ASC Kaddu gi bu Xupaax ak ASC Tabagi bu Camara, ñoom ñoo war a laale foofu si stade municipal bu kër Katim Jama. Loolu mooy seen xibaaru nawetaan tey jii, ñu ngi li jégalu.